Loolu lu am solo. Donc emploi ngi ci suñu liggéey, mais surtout aussi accès aux services essentiels de base. Dama koy wax parce que man dama am expérience fan yii rek, ñaari malade, ndax ñi ngi jóge ci problème mu rapport sur le Covid ak li fi xewoon yëpp ci 1000 milliards yi. Mais man dama am ñaari malade yu fan yi yoo xam ne yi ay indigents lañu, ñu ma xam. Kenn kii dafa xëy rek suba teel feebar, woo ma ne ma dama feebar, di jooy sax. Ma woo sama benn càmmiñ médecin, mu ne ma yóbbu ko d'urgence. Ma ñu yóbbu ko Fann, ñu ni dafa am problème cardiaque, il faut qu'on la ñu daal di koy entrer. Médecin yu baax nag jël ko, en prendre ko en charge. Mais dañ ko ne dañ ko doon def colonoscopie, il fallait qu'il paye 500 000, un demi million pour ñu faj ko. Bi ma dugg see, bi ma jabaram yóbbu ko ba mu jënd, man ma ñëw seet si ko. Bi ma egsee rek, fay naa 150 000 pour jënd garab. En 2 jours li ñu def ci xaalis, mënu ma la ko wax. Waa xoolal ku amul dara ci Sénégal. Mais kon ça veut dire que ku feebar te amuloo dara, da ngay dee. Ma amaat sama beneen mbokk bu feebar, am problème cancer du sein, ñu koy jàppale depuis un an pour def kii nu mu tudd, chimiothérapie, radiation ak ay tests que 50 000. D'abord elle mi ngi doon fajoo Le Dantec, ñu tëj Le Dantec, ñu babbeeku ñoom ñëpp. Xam nga loolu c'est doy na waar. Loolu la ñuy wax ne dañ ko war a soppi. Ñu jógee Le Dantec di dem Dalal Jàmm. Fi mu nekk nii pare na faj, def na yëpp ba nga xam ne opération moo ci des. Ñu ni 400 000 francs, ñu génne 400 000 francs fay. Amul, kenn mënu ko jël. Ça fait 2 semaines ñu ko urgence ñu opéré la, kenn mënu la jël. Ça, c'est un problème. Donc structure réew mi, koom-koom bi moom la ñu war a xoolaat, priorité yi fan lañ ko war a def. Faju waruloo nekk ci Sénégal 20 millions ba sax 20 millions d'habitants ak li fi ne ci alal, nit di feebar di dee wala mënul faju, c'est pas acceptable. Te loolu mën nañ ko corriger.
Waaw, si correction yooyu, est-ce que buñ ko jëlee point par point, puisque yaa ngi si côté hôpitaux yi.
Waaw.
Lan la seen programme?